رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Assalaamu aleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci DKS TV. Mbokk mi xarit bi Abdoulaye Seye teewaat na fi di leen nuyu, di leen siyaara, jox ci wàccuwaay, fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi ñu ko daan defee ak yéen mbokk yi. Mbokk yi, tey la alxamis, alxamis fukki fan ñaar, 20 fan, alxamis 24 ci weeru koor. Tey la alxamis 23 ci weeru koor, waaye ñu ngi ci guddi 24, guddi 24. Mbokk yi, ku ci julli juróom benn rakkaa, rakkaa bu ci ne mu jàng ca faatixatul kitaab benn, suratul ixlaas ñetti yoon. Julli gaa ngi noonu, juróom benn rakkaa lay doon, juróom benn rakkaa ñetti sëlmal lay doon, bu nekk nga jàng ca faatixa benn, suratul ixlaas ñetti yoon. Ngëneel la julli ga mu ne dana tàbbi aljana te dee su ko xisaab. Loolu mooy ngëneel la julli ga, mooy ki ko julli dana tàbbi aljana te dee su ko réglé, dee su ko réglé. Mbokk mi Abdoulaye Seye moo fi teewoon di leen dëkkal na fi bis bi, tàggu dégg yéen foofu ba beneen yoon. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد.